اعتزل ذكر الأغاني والغزل، اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتيت بالبراق وهو دابة أبيض طويل يضع حافره عند منتهى طرفه، فلم نزايل ظهره أنا وجبريل حتى أتيت بيت المقدس ففتحت لنا أبواب السماء ورأيت الجنة والنار. أخرجه أحمد وغيره. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ci xadiisul yawm, xadis bis bi ñu duggoon ci ahadisu an Sham wal masjidil aqsa, xadis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da siy wax fële ca Sham muy Palestine ak masjidul aqsa muy jumaa jooju nekk ca Palestine. Tey nag ñoo ngi ci baytul maqdisi masra nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Baytul maqdis mooy bërëbu rañaanug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy rañaan jógee Makka ca guddi googa, Yàlla mu ngi ko yóbboon baytul maqdis. Loolu hadis bi di wane tey. Jëlal nañ ci Xuzayfa ibnul Yamaan, bokkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu ko daa woowee ki nga xam ne moo yor secret yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: utiitu bil buraaq, indil nañ ma al buraaq. Al buraaq mooy lan? Yonente bi nee na wa huwa dabbatun abyad, moom kat ab daaba la boo xam ne daa weex, aw rab la bu weex, tawil ba pare gudd lool. Nee na aw rab la bu weex te gudd. Yadaw xaafirahu inda muntaha tarafi, day teg tànkam buy daw fa bëtam yam, fa lay teg tànkam buy daw, tàllee tànk yi fa bët yi yam, fa mu mujjee gis foofu lay teg tànkam. Allahu akbar. Nee na falam nu zayil zahrahu, wàccuñu ginnaaw ga, maanaam dañu ñu nekk ci ginnaaw maag Jibril, ana wa Jibril, maag Jibril. Kon maag Jibril ñoo bokkoon nekk ca kaw alburaaq, alburaaq di daw hatta ataytu baytal maqdisi, ba mu ñëwal nag ban dem ba egg baytul maqdis foofa ca Palestine. Yonente bi nee na fa futihat lana abwaabu samaa'i, ñu ibbil ñu buntuy asamaan yi, ñu ibbil ñu mag Jibril buntu asamaan yi. Wa ra'aytul jannata wan naar, ma gis aljana gis sawara. Mbokk jullit yi, xadis bi li muy wane mooy loolu Yàlla di wax ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla. Tudd na sellu ki nga xam ne moom moo rañaane ab jaamam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jële ko masjid al xaraam fële ca Makka, yóbbu ko masjid al aqsa fële ca jumaa ja nekk ca Palestine. Masjid aqsa bi nga xam ne dama ko barkeel, waaye barkeel li ko wër. Kon bërëb bu barkeel la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan di jógee Makka, Yàlla dafa yebal Jibril mu ñëw, ñu indi leen alburaaq, ànd ak alburaaq. Yonent bi génn ñëw yéeg moog Jibril ci alburaaq. Alburaaq, yonent bi nee na ab daaba la, rab la boo xam ne dafa weex te gudd, buy daw fa muy teg tànkam mooy fa bëtam yam, fa lay teg tànkam. Nee na maag Jibril dañu ñu nekk ci kaw alburaaq, alburaaq di daw ak ñun ba egg baytul maqdis, muy bërëb bu sell bële. Ba mu fa eggee, Yàlla terale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Jibril ci ibbil leen bunti asamaan yi. Yàlla teral ko ci wan ko aljana, wan ko sawara. Mbokki jullit yi, bërëb bii de mooy bërëb bi nga xam ne moom la yahud yi di rayee jullit ñi ngir bëgg koo nangu.
Yahud yi dëkkuñu fa woon, ñoom dañoo nekkoon rek ay doxandéem, waaye dem ba am fa doole, nangu ab parti ca suuf sax. Naafiq yi, tubaab yi nga xam ne ñoom ñëpp a yam, surtout Amérique, def seeni congrès ba mujj dal leen ni légaliser bërëb booba, ne leen fii léegi yéene ko moom. Subhanallah, tooñ moo gën a rëy loolu. Ban tooñ moo gën a rëy loolu? Dem ba ñuy ëppal di gën a nangu suuf sax rek, saa bu dem ba si yàgg rek ñuy gën a xeex, di gën a dugg ci Palestine ba nangu fa ab parti bu rëy, dem ba am doole. Léegi nag bëgg a not jullit ñi ci nangu suuf soos nga xam ne ay jullit ñoo ko dëkkee te ñoo ko moom. Bërëb bi nga xam ne fa la Yàlla rañaane Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teral ko, indi ko fa, yéegu ci alburaax, waaye teral ko fa ci wan ko àjjana ak sawara, mooy bërëb bële nga xam ne moom lañ bëgg a nangu. Waaye yemul ci lii, incha Allah hadis bi ñëwaat dana gis ne maanaam yemul rek ci Yàlla jëlee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Makka yóbbu ko Baytul Maqdis, teral ko ci wan ko fa àjjana waaye ak sawara, yemul ci loola de, dana ko fa jëlewaat yóbbu ko kaw asamaan. Loolu xadis bi ñëw incha Allah dana, waaye lu jiitu loola it dana ko fa terale ci mu jullee fa ak yonent yi, terale ko waat ko fa, jële ko fa yóbbu kaw asamaan ak li ci am incha Allah xadis bi di ñëw dana ko wane waat. Kon xadis bi liy wane rek mooy Baytul Maqdis yi ci la Yàlla rañaane woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko Makka yéegal ko ci alburaax moo Jibril, ñu dem ba egg, Yàlla terale ko ci tijjil ko bunti asamaan yi. Subhanallah, yemul ci loolu, waaye wan ko aljana ak sawara. Mbokk jullit yi, est-ce que lii daan ko bàyyi maanaam ñu jullit ñi toog di xoole jàpp ne ñaari xeet ñooy xeex? Déedéet. Jàpp ne yahud ak arab ñooy xeex? Déedéet. Ay yéefar ñooy xeex ak ay jullit. Xeex bi lu ko waral mooy ay yéefar ñoo ñëw ci dëkkub jullit bëgg koo nangu. Loolu dafa war a leer. Du ay arab, du dëkk arab, dëkk jullit ñi la. Dëkk bu Yàlla terale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Mu wax ci lu baree bari, ay saxaaba yu baree fa la nekkoon, fa la mujjoon gàddaay dem fa ak yi so wax yooyu yëpp incha Allah dana leer. Mbokk jullit yi, lii jullit bu nekk war na see taxaw, war na koo naqarlu, war na koo mettalu, war naa xam ne ay naafeq ñoo bëgg a taxaw ca ginnaaw, maanaam bëgg a nangu teral gi nga xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam dañ ko faa terale. Loolu nag war ñu ko seetaan. Kon daal mi ngi nii, hadis baa ngi nii, yonente bi wax lu leer nañ ñi. Alburaaq la Yàlla indil Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu yéeg ci mook Jibril dem ba Baytul Maqdis fële ca Palestine, Yàlla tëjal ko buntuy asamaan yi, mu gis aljana ak sawara. Loolu lenn la ci teral yi te jeexagul, ñu ngi ñëw incha Allah. Li ma sunu hadis tey, yal na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal jéggal leen, aar aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu taala a'lam, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ليس من يقطع طرقا بطلا، إنما من يتق الله البطل.